عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Di nuyoo bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen jottale ay kàddu yoo xam ni daa jaar ci jëmm ji toog di Sëriñ Saalihu Yaali, di murit boo xam ni daa àndoon ak waajuram wa ba mu ñibbi àjjana, liggéey ba des, ñoom ñaar tey ñu dese ko. Li ci Sëriñ Saalihu man lépp mi ngi koy jéema def na ko sëriñ bi bëggee, ba Yàlla dogal tey jii Sëriñ Saalihu am bés bu muy def. Wax ko Sëriñ Ngunda Faal mii ak mboolem njabootu Sëñ Basiiru Faal alxuraan gi, waaye wax ko dëkkandoo yi, waaye wax ko dëkk bépp it. Sëriñ Ngunda jóg nag, xam ni bu yable woon day Baye Saliou xeebul daray kër ga, waaye ni Baye Saliou toll ci kër ga rek moo waral it Sëriñ Ngunda toog fi, sol aw dàllam, jóg ñëw ba waxtu wii. Sëñ Saliou, daa xam ma la laaj léegi, nga xam ne fi na xaw naa fatt samam xel ngir Sëriñ Moustapha Fall Mbar nee na 14 fan ci weeru koor dañoo nuyoog sëñ Baara Jenn, mu ni leen alal ku ko indi cim réew lu ca manqué yow lañ koy laaj. Alal ji nag dañuy yaakaar ne magasin yi la wala camion yi, waaye ndekete alal ak wërsëg dañoo nuru waaye duñ benn. Alal kat sëñ Modou Aminta Fall nee woon na fu waay jëm jëme ko fa, ba wanag wa ngay laale ndox sax boo summi koo jëm ca wanag wa da ngay ànd ak alal ji, lu ca manqué yow la nga koy laaj. Ci seen maam Cheikh Ibra Fall moo fi indi ak taalibe. Bokk yi toog ca ginnaaw muy sëñ Koso, mais damaa daaneel fi ne su ma waxee dama koy jéem, waaye man li may nërmeel nga xam ne mënumaa def trois appuis, ñu naan trois appuis la def léerul, mooy ak taalibe. Ku ma ci dóor rek gaañ nga ma, ndax maa jam damaa bett nag, waaye mënoo, ndax dama koo seen muy ñëw mu may ñuru nituk àdduna, ma yaakaar ne ci bànge la jëm, mu yegg toog ci suuf, wàcce nga ma. Bu ci ragal ab laago buñ ko dee jaawaleeg dub laago, laago ko des na. Ku damm dëgg, ku say tànk Yàlla téye, da ngay raam ba ñëpp xam ne da ngay raam. Ay murit rek lan mën a doon. Fii da nga fa yëkkati ko waaye doo fi wàcce. Nii nga def alal ji noonu dong la borom alal ji bëgg ku ko def alal ji. Kon jërëjëf. Ma laaj la nag Baye Saliou mu wax ma la am kàddu gu ma sëñ Modou Aminta ni ma Moustapha, ma ne ko fa mu ma nijaay ci yëfi la bokk, ndek say nijaay nga nuru. Kon jërëjëf. Sëriñ Saliou, sëñ Modou naag lay nuyu ak mboolem kër sëñ Bassirou Fall alxuraan gi, ci nuyoo boo xam ne nag daa bàyyi ko ci wasilaam, yónniwu wóotewul, lu wér la. Sëriñ Cheikh Fall mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Mbàkke Fall ca la bàyyi ko. Mu amoon bis bu mel nii ñu koy def fii ci Touba Darou Marnane, waa koñ ba dajaloo def bis tudde ko ko, te moom day keroog ba mu noppee gis baayam daa jox ay loxoom sëñ Aliou, ba mu noppee gis sëñ Aliou mu jël ay loxoom jox ko sëñ Cheikh Cokki. Keroog ba mu ko joxee ay loxoom it sëriñ Cheikh a ne ko yaay sama jëwriñ, yaay samay bët, yaay sama làmmiñ, yaay samay nopp.
Kon ndigal la am lu wér cëng ñëw ci yow mii. Fee mu bàyyi ko buñ ko ñaanal ne ko dellul jënatu, da ngay ànd ak murid yi wéyal bis bi, waaye Ngunda doo ko gis. Ba nga xàmmeli ko ba tey, foo ko mës a dégg ndigalu ko fa yóbbu, foo ko mës a séen ndigalu ko fa tax a toog. Kon fu ngeen seen sëñ Ngunda Fall mu jëm fa, baatu ndigal bi rek moo ko fa yóbbu. Kon dafa tàggu kilifaam, tàllal ay loxoom mook ay rakkam, ñu ñaanal ko ñu ñëw ci bis bii. Kon ndigal la. Sëñ Cheikh Cokke lay nuyu. Nuyu boobu sëñ Ngunda mi moo ko indi, ànd kook lenn ci rakk yi. Gis nga sëñ Modou Xayra, kenn du la wax kër gi. Gis nga sëñ Bassirou Fall Cokke, kenn du la wax kër gi. Gis nga sëñ Jili ba moomu toog ak sëñ Mamor Seck. Kii doomi soxna Daba Fall la, kii doomi soxna Ndey Daba moom sëñ Aliou, kii ab jarbaatam, kii doomi bàjj na ma ak murit yi mu àndal. Kon ñu ngi lay nuyu di la jottali kàddu Sëriñ Ngunda gii. Li ma la wax léegi nag moo ma dal de, damay jéem rek, waaye fi ne moom mënutumaa wax ci sago. Bu doon combat ci arène ba, danaan làmb ji jeex na, man wàcc naa bi ko so ñëwee. Waaye Sëriñ Moustapha Guèye alxuraan Touba Sam jug na léegi, ndax dafay bàyyi lu mat la mu doon, muy rakkam ji sëñ Birahim Guèye di sëtub sëñ maa bey. Sëñ Birahim ni rekk la, yëf yi du jeex. Sun maam bàyyiwu ko woon fii, sun baay bàyyiwu ko fi woon, ñoo leen di dàqale. Wota nga war bi ngay ñëw, sëñ Ngunda war ko. Jesneer nga sol, sëñ Ngunda sol ko. Ma boole ci yu bari ñu jaxase ko, ràbbale ko. Jëru ñuy bëri bëri, koo dajel lu mu moom ci yow bu yóbba nga jox ko ko, soo guddee fan lépp dina la fekk. Ñu ngi ñaan ci darajey Cheikh Ibra Fall na fan yu gudd ci ànd ko wér. Bokk yi nag, sëñ Saliou mii ngeen xam ni moo leen fi tax a daje, benn murid la ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye buntam mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan. Nëbbatuwul, làqutuwul. Saa yu la sëriñ Saliou rombee bu laaj, buñ ko wowul day yóbbu, buñ ko wowul day yóbbu. Loolu mooy li wér. Man kat xawoon na maa amuk jaaxle, yaakaar ni Saliou da daan bay di dagg, ndekk bayu di dagg, booba gaañaa ngi ñëw. Bi may doog a toog maag sëñ bi juróom-ñaar ni leen defe naa, waaye xoolal baas bi, bayoo di dagg. Am murit du bay di dagg. Ku demati tool ba wàcc, sangul ba set, fab la nga yor def ci soroon gaal la sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon dañ caa yegg roog seen ba ko sëñ Abdoulaye di wax booba taxul tey jii a tax. Sëñ Saliou loo am yóbbul ci roog. Sëriñ Ngunda di leen jottali ay cant ak i ngërëm ci lii sëriñ Saliou woote, muy sant Cheikh Ibra Fall ci am ci ndigal. Wallaay moo gën xarab, xarab mëntu am, waaye sant gën xarab. Ñii kat mënuñu fee bokk toog, kenn ci ñun yor kàddu wax benn baat ni yal na yàlla def ñun ñëpp àndandoo ni amin, ci amul ci ñun koo xam ne bu ne amin suñu borom nangu. Faaw ci ñun ñii fi toog saa borom baaxal nañu ci koo xam ne ci jataay bi ñi ngi ko gën a séentoo ci moom, ca war naa am mu doon ki fi gën a woyof mbubb. Ci moom mi leen ko gën a séentoo, waaye mën naa am mu doon ki gën a woyof mbubb ci ñun. Kon yàlla baax baax ñàkk mënuñoo ñàkk a baaxe koo xam ni bu kenn ñaanee ci ñun kooku ne amin, ñun ñëpp suñu borom nangul ñu. Ma dégg soxna laat mi nga wax léegi, ànd ak mbooloo mi mu àndal ñëw ci bis bi, fekk fi Sëriñ Gunda. Moo ne sa turandoo day sëñ Saliou Mbàkke ko waxoon, toujours ngeen dégg ci vidéo yi sëñ Moustapha Mbar di ko wax. Daa mel ni lépp lu ñuy defal lislaam Moom la Sëriñ Saliou wax, daa mel ni lépp lu ñu defal lislaam, sama baay Cheikh Ibra Fall ko war a jiite. Te yoon wii ñu nekk mooy lislaam. Sëñ Mbay Ndaw, dégg naa la, wax nga ko de. Koo xam ni Rasulullaay dalaa ameel bor nga di ko fay, bu yeboo nga dem fay borom Tuubaa. Koo xam ni Rasulullaay dalaa ameeloon bor nga bëgg koo fay, bu yeboo nga dem fay borom Tuubaa. Waaye ku Sëriñ Tuubaa ameeloon bor nga bëgg koo fay, bu yeboo nga dem fay Cheikh Ibra Fall. Noonu rek la mbir mi demee. Ku Cheikh Ibra, ku Sëñ Tuubaa ameel bor nga bëgg koo fay, gisal Cheikh Ibra. Firnde jaa ngi fii, soriwul dara. Barki Démbo Njaay, gis ngeen fii la saxaar gi jaaroon. Foo ko sëñ Fallu bëggoon mu yegg fa, bi ko sëñ Muntaxa bëggee, daa woowaat ka nga xam ne moom la sëñ Fallu woowoon rek. Sëñ Muntaxa daa war ko fi neel Seera Faal rek. Fii la jaar barki démb topp raay bi, muy am di Moodu Mbenda. Te moo ne lu doy waar seen moo ca xew, ndax magam ju baax ji sëñ Mamour damaa jottali keroog waxal ci diggante Cheikh Rafal ak raay bi. Bisub talaata la fa sëñ am di ñëw keroog, waaye bisub talaata la Cheikh Rafal ñëwoon ca ngasum raay ba. Ba talaata ji ñi dellusee la Cheikh Rafal wàccub liggéey ñëw Tuubaa. Sëñ am di keroog bi muy ñëw dañu du takku masque, damay jaar ci biir pënd ba pënd bi dugg ma. Mooy loolu la Cheikh Rafal waxoon keroog ba muy seet si murid yi fii. Kon sëñ Saliou, kañuñu la, dama lay làbbali ngir yow xam nga, man xam naa. Du ma addis kat kat dafa am ku ma fekkoon ci kër sëñ Modou Minta, ñu ko wax Alaaji Ibrahima Dia. Bu sëñ Modou Minta daan wax, mu yor kàddu gi di ko jottali. Mu dem ba kartanam di jeex, ma ñëw Musli Faala mu jur moom sëñ Modou Moustapha Fall. Kii sama ni doomi nijaay la, kee màgget kartanam di néew, ñu jox ma kàddu gu may wax ca kaw. Du ma addis kat. Kon sëñ Bay Ndaw mii leen koy jox ba sëñ Birahim Guèye mii firuma ji daluma baa wax ca kaw laa doon def, waaye nag ndox dafa baaxul tàng, dañ ko wàllu jikko. 15 at la ànd ak sëñ Fallum sëñ Modou Minta ak sëñ Moussa Mbar. Lu sëñ Seex Jëmb woote ñu ni bëri ba 15 at yi mat, sëñ Seex Jëmb dem bàq yi, ma ànd ak ñoom. War na maa mën a lakke nag bu fekkee la ma doon def dëgg la. Fan ma tegoon wàccu ma ca kaw taal bi fi ne war na maa mën a tàng. Loola war a ngeen di ma jox micro yi, waaye rawuma leen, gënuma leen a xam, gënuma leen a yaru. Waaye ku ma bokkal yoon wi nag man na maa soññente yow. Man murit bu joxul addiye ma wax la ko, murit bu wuy jiwul ndigal ma wax la ko. La ma leen waxoon barki dem ca Tabaski jot ñu wax ñu tegaat ko ba tey, moom laay wax murit yi. Baay Faal koo xam ne sa yaakaar ci Seex Ibra Faal la nekk, Tabaski jot nga ni amoom xar ca yor soxna, weccal soxna si 11 weer ak 29 fan. Seex Ibra Faal laaj lam xar nga ne amoo ko, waxoo dëgg. Dimanche ak moroom maa gën a jege bu sa soxna yiwee ko wutum xar, jënd ceeb ak diw, toggi ndékki, toggi añ, toggi njogonal, may jaami ak géwél yi. Seex Ibra Faal laaj la am xar 11 weer nga ne amoo ko, waxoo dëgg. Bon naxante. Sëñ Moyinte Faal, dégg naa sa mag ji sëñ Mbay Ndaw di ko wax Mamour, danoo toog ci Mbàkke jumaa ji ñuy noddu, ñu ne tekk ba noddu gi daanu, mu ne ah kooku kat ñun ñëpp lay woo. Noddu gi ab woote la jiili bu nee salaatu bu nu waxee fii fajar woote Baye Saliou Yàlla nga ñoddiwaat sa mbalaan wuy ji woo ci jumaa ji la la tee wuy ji war nga koo fonk. Moom la sëñ Moyinte waxoon, bu leen ñu fontoo yéen Baye Fall laay waxal. Ak ruu day dund te addiyaa koy dundal. Sëñ Modou Minta ko wax, ak ruu day dund te addiyaa ko dundal. Firnde ja mooy keroog ba nu jógee xel kom def fa 2 weer, 2 mois yi Baye Fall yi day mel ni 200, ndax liggéey ba day métti ci day tar, amul yox yox yi. Ban jógee xel kom ñëw fii, sëñ Moyinte xëy soñ songi Jannatul Maxwa fii sëñ Amdi Fall soo ko joxul da ngay perte. Xam nga fi ne ñëpp nee nañ teg déglu ma, ndax bari na ñoo xam ne li ma leen wax dugg na leen de, waaye sëñ Moussa Mbar nee na bu leen dégg te waa ji wax dëgg de ba tax ngeen naw ko, xaar leen ba xool ko muy jëf dëgg, bu leen jàpp sama wax ji. Wax naa leen dëgg ba ñëpp ak may déglu, waaye xool leen ba xam dinaa jëf dëgg wala déet. Bu leen kenn jaay diwee saa maam.
Sëñ Moussa Mbar nee na ku jub Cheikh Ibra Fall sa maama.
Yàllaahu bil Mustafa sididi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Baye Sall, daam fu ma toll de, waxuma ko nag, murit yàgg naa daanu. Sëñ Birahim nee dama koo jot, waaye daa bëggoon daa daanu ci biir kàmb gi, bëgg ñëpp may ko loxo mu génn. Na ku nekk làmb sa poos, addi Cheikh Fall ñu jox ko sëñ bi, nee na am seen dajaleel ko. Ba xëy ñëpp di ko laaj xam-xam, ku liggéey di nga seex. Yëf yi du aw sant, du baay, du ndey, ndax kon Cheikh Fall sëñ Fall du ko tudde sorool bi. Damay bañ kenn daje yéen di leen jaay ni Cheikh Raay sama maam wala sëñ Fallu sama maam. Déedéet, liggéey leen, ku liggéey di nga añ. Ndokk bi Yàlla du jaawle jëf yi, loolu sëñ muy te waxoon, ki teqale doq ndox yi dina teqale jëf yi. Doq gu nekk fa mu war a dal lay dal, doq gu nekk fa mu war a dal lay dal. Waaye lii daje ñu ne addiyee Cheikh Fall te wóor na yor nga juróom, ngay sikki sàkk naan ba xam fu ñu ko jëmee. Toogal rek dina mat. Sëñ Muntaxa li ma la wax nii da koo firndeel. Sëñ Blaat bàyyi fi session boo xam ne 37 milliards, sëñ Muntaxa, sëñ Abdou Lahat bàyyi ko fi. Université bàyyi nii ngeen di gis 37 milliards. Sëñ Birahim daa bëgg a jëf yëfi boppam, boole koog Masaalikul Jinaan. Matar Mbay moom sëñ Moussa Mbar nuyul ci dem toog ne fu nu dajee dama naan ko da ngay laaj ñu lay jox. Boo amee junni yëtal sëñ Moussa Mbar 300 yi, gune boo sàccee pinte da ci taqal mag yi, boo liggéey buñ ko jàppee mu ni maa ñee ko bokk. Waaye ŋàbb sabra yu dugg ci dëkk bi Matar koo romb ni ñuy Baay Faal yaa ngi yalwaan ca joxoo sëñ Moussa Mbar dara. Yow xam nga sëñ Moussa dofoo. Gune bu sàccee peinture na ci taqal mag ñi, bu ëllëgee ku ko wax mu ne maa gaañee ko bokk. Loolu nag gëme naa ko ci sa soppi bii, sa xarit bii muy sëñ Abdou Lahad Ndiaye. Yaa ma nuyoo la moom ci guddi Cheikh Rafal gi. Birahim, talaata ji sëñ Touba wooye Cheikh Rafal gërëm ko muy 17 fan. Billaahi ak ku la mën a jur lu coono bari bari, bu sëñ Bamba demoon ci géej gi bisiwul dara duñu jar. Ñoo ko gën a xamal suñu bopp, bu sëñ Bamba ñu bisiwoon dara du ko jar. Kon bu sëñ Bamba ñibbisee, ka taxoon mu dem, ñi taxoon ñu dem ñu ñëw mu gis ko, sëñ Bassirou Fall alxuraan saa borom baaxe ko 17 fan ya mu di ko gëstu ba jot ca, di ko def ca Tiwaawoon. Ñu bari yàgg nañ caa dem fii. Keroog bi mu ko indi Touba, ñun ñëpp a jooy. Keroog kii kenn gënu koo jaaxle, ndax bis ba na meloon ci Touba Tiwaawoon. Ñu xëy xëy sëñ Bas ni day ñëw, ndekk bis ba daa ñor. Sëñ Alaaji Baara, sëriñ Seex Jëmb, ñoom ñaar ñëpp bokk daje keroog ci péncum Seera Faal mi. Sëñ Bas alxuraan toog, waaye dem fa daaw ba xool yëfe na mel. Bu ko doon defee Tiwaawoon ba tey duma ci rey ginaar, ca man sax ren rey naa aw nag. Nga ñëw ànd ak murit bii fa la ma nuyoo, xawma ko. Sëñ bi du sëriñam, mooy wàcce ba ma jaaxle. Lu mu yaakaar ni bu ñëwee ci bis bi dina ci baax, donte potom daa la sax, sëñ Ablaye mi indaale na ko. Ni damaa bëgg a liggéeyal Cheikh Rafal, dajeeg yow nga ne ko kaan dem. Yaa yey de, ponkal mu toll nii yeewu amub xam-xam, di liggéey, mën a liggéey, liggéey wërsëgam ba mu sotti, muy damaa bëgg a liggéey Cheikh Rafal, nga dajeeg moom jaay ko xel mu neex ba fop addi ji lekk ko, doo fekkuwaat bis bi. Addi yëpp naa lekk. Toogal tuuti, toogal tuuti, waaw. Addi ji yëpp naa lekk, waaye nam la def nga def ko ne rek noona la. Ba mu àndee yow daje yow, da nga ne ko kii woote bis baa ngi ne nan dem, maa la seere. Mu sukk ci kanamu sëñ bi, day wàcce ba ma jaaxle ci moom. Ci bu noppee day taalaat oto bi ndànk rocceeku génn dem. Mu ne yaa ko moom de, ma ngi la fay xaar. Yow mii ku lay déglu di déglu sëñ Mbay mi fi ne mag ñi dem na di ñoo fi des, maa yow sama baay dem na, sa baay dem, ku fi des doo jàng wax la ma jàng wax, dañuy bàyyi fi mu fay. Doonte xamuñu dara, nañ jéem rek. Dara li may wax dara laa ci xamul, dangeen maa jox micro bi dong, waaye raw ma leen, ëpp ma leen xam-xam. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
Waaye mën na maa soññanteeg murit bu ma bokkal Sëñ Tuubaa ak koo mën a siyaare, dee ko bett di ko jox sa addiya. Xanaa xamu ne ponkal buy dox guddi sax boo ko betti ne ko yaa lu mu yor dala koy dóor. Kon jeex na. Sëñ Cheikh Fall Baye góor la wax. Nee na nag bu dul tiit du jar 100 000. Bërit ji nag di def doole mooy tax mu def ko. Sëñ bi da nga koy bett, sëriñ dañ koy bett, moo gën a gaaw sarax bi lay digal. Du samay wax, waxi sëñ Fallu ba sëñ Sambay firil ñu ko. Sarax ak addiya lépp doole. Mu ni seetal ñaar ñi ko ci bëgg a doon, ki ne sarax ak ki ne jox addiya. Solo mbasin toog ñu sukk jox la, bokkut ak sa fajar teel nga naan ñu la borom kër gi yeewu ko demal bay ñeeku. Koo ci yor tawat ju la jaaxal, seetal sëb sëriñ ba nga sukk jébbalu cam doy la, nga listixaar ci moom, fab sa addiya jox ko, fas ci la nga koy fas. Billaahi doonte nekku fa, Sëñ Tubaa yor na ko. Bari na bàmmeel bu waaye sukk di ñaan, Sëñ Tubaa nee borom bàmmeel baa nga sawara, ci yow mi sukk di ñaan boo jógee sa aajo fajo. Lu ko waral? Yaakaare jaam bi la suñu borom dul tas. Bantub Seera Faal bii mu samp fii fi ne kun koo biroon suba nga dem ni yaakaar ne sa aajo dina faju di nga yaakaar ne waroo mën a dajeeg Baye Saliou Yàlla nga reggal ko, boo ko reggalee sa aajo faju. Lii la fi bàyyi fi ne photo bi ak oto bi ak kër gi ak dàll yi yére yi lépp feen koy bàyyi. Boo liggéey ñi ñun ñii rek ñooy ànd ak sëñ Mundu ak i waajuram, ñu ànd ak Seera Faal ak Sëñ Tuubaa dem ci Yàlla suñu borom. Kon lu waay joxul sëriñ bi ñàkk nga ko. Am murit du wudd am xelam sëñ Ablaay, na ni bàyyi xel mu dox ca dox jëm ci lu baax. Ku ñuy wax Alaaji Njaga Ñang ci dongoy tër bi yi la bokk, yoroon na doomi sëñ Modou Aminta. Keroog ba ko sëñ Modou Aminta Faal yi wee, daa dox juróom-ñaari jéego wi ñeekuwaat ñëw ni ko Faal baa naxuñu. Sëñ Modou ni ko fii kenn du fi nax kenn, ku fi bàyyi ko sa soxna ñaare xorom seetal sa bopp. Kii da koy jël nan ko tasaare Alaaji Njaga Ñang. Sëñ bi baa naxoo ma mënu ko fii kenn du fi nax kenn fii ci Madina Fall gii. Ku bàyyi ko ci daara ji sa soxna ñaane xorom seetal sa bopp. Courant am na, gaa yi branche liwul. Courant am na de, ñun ñoo rooful. Roof rocc di tax bëtire baax. Nit day roof ab sarsiram bàyyi ca appareil bi am dara. Nan jàpp sëñ bi rek. Donte alxuraan ngay jàng, nekkal ci alxuraan yi. Bu fekkee sarax la Yàlla mën loo nekkal ci sarax bi. Bu fekkee sa doole nga am, demal jox ko sëñ bi. Bu fekkee say xalaat nga yor, demal jox ko sëñ bi. Damay bañ a guddal, maa ngi jéggulu bu baax murid yi. Li sëñ bi waxoon de xam nga yow sëñ bi, sëñ bi xam na. Wóor na li dey kàddu sëñ bi gën a set sama kàddu, moo ko gën a jot, moo ko gën a leer. Waaye yow mi ma bokkal sëñ bi laay soññenteel. Bu subaa feddile sag laxasaay, wutal geneen gune toll cay bett sa waa ji la woon ci alxuraan ji mi ngi fii. Tey la courant bépp doole. Sëñ ba sa ko yoroon ba muy dem da koo bàyyee Ngunda. Fi ne suba jàmm ku Macky Sall woowoon, booy dem doo yor ab ratu, doo yor peel, da ngay sañ sa ba jekk. Sëñ Bass alxuraan bi muy dem àjjana la nga naa yem doon xeexe da ko fee bàyyi, mi ngi kii. Ku président woowoon suba doo yóbbaale caméra bi, da nga wut mbubb bu baax rek dem. Kon sëñ Bass alxuraan lam yoroon doon ko liggéeyale Serigne Touba Cheikh Rafal demul fi la ko wecc. Tey ji la courant bi ëpp doole, ku roof ci rëcc woo di nga xam ne Ngunda Fall yor na dara. Waaye lu bari nag mënu ko wax nit ñi de. Man li ma lay wax ni dama koo mos de, mi ngi nii xam na, man xam naa, dama koo mos. Damaa mas a fekk sama kilifa ñu wàcce ci héliport, mu jëm këram duggub sareet, ma toog xool ko sama yaram wi daw, yoruma njëgu taxi, awuma oto, mu dugg ci sareetu mbaam dem ba Darou Salaam mu wàcc. Sëñ Ngunda xam na ko, ñu song ko gàttanu ko jox ñu tàngal kafe, nekk fanweer la yor. Waaye bi may xalaat loolu lépp 3000 ngi sama poos ci taxul ma def ko. Ma wàcc ni sëñ Abo Fallum sëñ Mor Winta mu ne ma ne ko damaa yaakaar ne damaa war a bett sëñ bi jëndee ko saakub ceeb. Mun ma cey boo ko defee. Ma yégg bitig bi rek aal ji dikkal ma, ma jënd ñaari saako, jël taxi fekk ko ci buntu kër gi. Damaa ñëw fekk mu wax Babacar Faye ne ko baleel ma magasin bi.
Tey laay xam sëñ Cheikh Jëmb nu mane maa ngi si de muntu fees uma dépasse suba ca damay xëy liggéey. Lii laa fa fekk. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Bi Babacar balee bay àndale billaahi la tax ci bi gaare ma wàcce ñaari saako yi sëñ bay fudd ni ma jeex na. Dinaa la wane ba àdduna bépp gis la lii doo nga tax ñu jox ma micro yi maa la ko wax. Ñaari saako ceeb laa ko wax moo tax ñu jox ma micro yi moo ma fekk ci héliport yi ma Moustapha dinaa la wane ba àdduna bépp gis la sëñ mu daa ngi nii. Lii doo nga tax ñu may wax loo waaye du xam-xam rawuma leen maa leen ko wax dee leen bett seen kilifa kenn ku nekk nga sukk jébbulu dee ko bett ponkal dañ koy bett soo ko dee bett léegi nga baax le lu ne am na fi jigéen toog na nangami at mëntu am doom mu dajeeg ponkal sa maam dégg nañ ko ca Kaolack sëñ Babacar Ndaw la woon nag jugu fi ba tey mi ngi fi waaye nag nan farlu seytaan day nekk suñ xol di jax-jaxi waaye li fi nekk dëgg la sëñ Cheikh Mboor wax na ko nan ngay mën a def ba doonub taalibe ca ngono mi mënta jub sëriñ sa baay mën a jurub taalibe ci sëñ ngono mënta jurub sëñ Bass Alxuraan mënta jurub sëriñ daa mën a nekk kenn ku ne la sa baay doon ngay doon. Ñu ngi sant murid yëpp di leen bége di leen ñaanal ci dooley Cheikh Ibra Fall kenn ku nekk li Sëriñ Tuubaa bëgg ci yow yàlla na am waaye kenn ku nekk it li nga bëgg Sëriñ Tuubaa yàlla na nga ko am ci dooley Cheikh Ibrahima Fall waaye nan dëgëral pas-pas yi tey jii la xeex gën a jot bi ñuy jël sëñ bi di ko yóbbu ci géej gi booba xeex jotul tey jii la xeex gën a jot lépp bari te ñi ñu bëgg a salfaañi bëgg ñoo nax luñ jëm sax fi ñu toll nii ñu nax ñu booy jëm sax si sëñ bi di ko nuyu ji danga naan gaañu foto ma fi ne kenn dematu ci ay sëñ bi ba daanu te daa nga gis murid sukk ci sëñ bi nuyu ko rocc loxoom rek dem yow am xaram këram indi waaye ginnaaw boo ñëw da nga naan sëñ Mbay Ndaw foto ma su may sujjóot yëgatoo ko nan waxtaan rek bun moytuwul estati yi lu bare bari dina lu rëcc nan bàyyi sëriñ bi estatul ñu boppam man fii laa jaare sama sëriñ de moo ma estati de yéen ñëpp may gis tey lii war lii doo nga tax ñu jox ma micro barke Cheikh Ibrahima Fall fii laa jaare sama kilifa ñaari saako ceeb mu ne ma dinaa la woon ba àdduna bépp gis la sëñ Ngounda yi ni moo ko fekke su dul dëgg rek waxal te sëñ Bas alxuraan moo ko ni sëñ Ngunda mu ne ko Fall mu ne ko ñett ngi nii ci yooneen na nga leen mën a bàyyi xel ci di leen xool. Sëñ Ibrahima Sine moomee nag moo jur Baye Ngañ Fall. Baye Ngañ Fall nekk na fekk sëñ Modou Minta ba bi ni bi ni lettre addi bu nee Baye Ngañ Fall mu sëñ Modou Minta laaj lettre ba mu ñëw mu ta dóor ca kaas bi ni sëñ Ngañ Fall murid saadix la. Sëñ Moussa Fall seere woon baayam sëñ Modou Minta ko seere ak sëñ Mbay si la sama sëriñ ñett ñii la ko sëñ Bass alxuraan dénk moo ma ko wax moo ne ko ñett ñii na nga ma leen xoolal ca roy ci ñoom sëñ Ngañ Fall sëñ Mbay Silla sëñ Mbay Mbóoj ca ku ci nekk sëñ Modou Minta la seere. Sëñ Mbay laa fekk fii nuyu sëñ Modou Minta mu ne ma ana sëñ Mbay ma ne ko sëñ Mbay man ci mu ne ma sëñ Mbay Silla moom nu ngeen koy dàkkante ma ne ko sëñ Mbay Touba mu ne ma ba mu ñëwagul Touba nag ma daal di la fañ gak ma génn ñëw nettali ko mu ne sëñ bi wax loolu ma ne ko waaw mu ne ñoom bàyyi ngañ utal leen ma dàkkantal ñi naan ko Rijaal ak ñi naan Baay Faal sëñ bi ko yàgg mu laam poosam ni ma loolu wóorul nan dem sëñ Modou Minta tuddaat ma ci biir kër gi sëñ Fallou Fati Kan a ngi toog sëñ Bass alxuraan sa baay fekke na ko ak sëñ Abdourahim ak Alaaji ba Wàdd fii sëñ Amdi Moodu Mbenda fanaan ba mu ñëwee wax ko sëñ Modou sëñ Modou téye ci boppam sëñ Bay ñu ne ko ba neex waaye murit nga moo tax sëñ Bass alxuraan dénk la ko na ko ñëpp ñaanal nag yéen bi daa diis gan waaye dama ko mayul jàmm ndax fi ne lu mu yor ma ne ko it ko sëñ Cheikh Cokke ndax damaa xam baayam sëñ Modou Minta moo daan wax naan ñëw leen weññeeti Basiiru ñëwati na kooku nag ku ko wutu sëñ Ngounda mënoo nelaw fi ne guddi na waaye faaw nga xaar bàyyee sal yi lii leen la bàyyee soo ko deful looy def da ngay dem kër ga tëdd jàng dong ngay def ci ñu ngi ne waxtaane sa maam gaa ñi fi ne kenn kenn tayiwul kenn toqiwul jataay yi seen di leen fexe ba téye gaa yi ci lii ndax sëñ Tuubaa leen ñor na ni fexe ba téye gaa yi ci lii sëñ Tuubaa leen ñor amuñu jot de ku ne am nga mat laa boo tëdd ak wandateer ñi am na nii kilim mun nu nga ñëw fii banque suñuy tànk am jot taxul bëgg sëñ Tuubaa tax nañ ci wax ak murid yi.
Nan ci wax ak murit, nan leen dimbali. Benn murit bu bon nekku fi, ñàkk xam rek. Am murit du bon. Sëñ murit ne am murit du bon, day xamadi. Dangaa xamadi nag, soo ko waxee Baye Sall mu ni du ma sa morom. Man nga naan dangaa xamadi. Sëñ murit ne doo saaga, mooy ku xamul. Ku leen dangaa xamadi ne ko xamal ma. Buñ ko toppee dina gën a guddi, waaye ñu ngi sant bu baax, di tuub ci jéggulu ci kàddu yi. Bëgg rek lu mu dox xeeb nan ko. Alal ji daal ku ci doon dara di nga bëgg mu baax, waaye koo dégg mu naan sama yoon nekku ci, amu ci dara, bu ko tontu. Sëñ bi foofu rek la de, bul deltu ginnaaw. Ku la nëbbul sa diine bu ko nëbbu diine, am murit nga, foo dem wone ko. Sëñ murit te loolu la waxoon, ku ma nëbbul sa diine du ma la nëbb sama diine. Sëñ Ablaye, jërëjëf Njaay, yal na sama borom dolli man gi, dolli kattan gi ak wér gi. Li nga yéene liggéey sëñ Tuubaa yi ak murit yi, yal na nga ko gën a man. Li gën a soof nag man ba mu yàgg mënatoo, kon man gi yal na sax, waaye ñi mënul ñëpp yal nan man ci doole Seera Faal. Murit boo fi seen ba sañoon lii Njuga Kebe defoon ak Jiili Mbay ñu def ko, ku ko yéenewu sëñ Tuubaa toogul ci baas bi. Góor ak jigéen, ku ko yéenewu sëñ Tuubaa toogu fi. Ko sañoon tey barke Seexul Xaddim lee mbàkk yu def barki démb ñeenti wëlis, wëlis bu nekk def 250, ko sañoon tey man ko def ko. Murit yëpp, yéen ñëpp a ko bëgg, yàlla na ngeen ko man ci doole maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb sëñ Bassirou Fall alxuraan. Xam naa kon. Waaw.
Li ma ta wax lépp wax nga ko.
Waaw, kon nga ñaanal ñu rek.
Waaw, li ñuy waxati daanaka moom amul, xanaa feddliwaat cant yi rek.
Waaw, moom de xanaa kon nee na mu feddliwaat cant yi rek, sëñ Saliou.
Di sant bokki taalib yi fi teew yëpp rek.
Sant it bokki taalib yi fi bokk teew yëpp.
Tàmbalee cant gi sëñ Moustapha Guèye alxuraan mi fi jóge woon.
Tàmbalee cant gi ci sëriñ Moustapha Guèye alxuraan mi fi jóge.
Di sama xarit, di sama kóllëre.
Di xaritam, di kóllëreem.
Ak rakkam ji di sëñ Birahim.
Ak rakkam ji toog di sëñ Birahim.
Di sama xarit moom di sama wëllëre.
Di sama xarit, di wëllëreem.
Yàlla dogal na jaxasoo lool.
Yàlla dogal ñoom nag ñu jaxasoo lool.
Te ñoom it sama borom baaxal leen.
Ñoom it sama borom nag doxal baaxal leen.
Baax goo xam ni.
Baax goo xam ni.
La seen maam ya newoon.
La seen maam ya nekkoon.
Bàyyiwuñ ca dara.
Bàyyiwuñ ca dara.
Sama borom def na ñu doon ñu sell nag ñoo xam ni.
Sama borom def nag ñu doon ñu sell ñoo xam ni.
Ñu neex a jaxasoo lañu.
Ñu neex a jaxasoo lañu.
Ñu mat a xamit lañu.
Nee na ñu mat a xam lañu.
Ndax bokk nañ ci royuwaay yi.
Ndax bokk nañ ci royuwaay yi.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax.
Kon nee na gi ñu ngi leen di sant bu baax.
Buñ fi teewoon rek.
Nee na bu ngeen fi teewoon yéen rek.
Ñëpp te mel na ni yoonu murid ñëpp teew nañ.
Day mel ni boobaa yoonu murid yëpp teew nan.
Su ma xamoon ne sax sëñ Moustapha ngi fi.
Nee boo xamoon ni sëñ Moustapha mi ngi fi.
Daanaka sax mën na maa bañ a ñëw.
Daanaka moom mën naa bañ a ñëw.
Ndax yoon yi moom kenn ku fi toog, ku fi toog.
Ndax yoon yi moom kenn ku fi toog rek.
Toogaale nga fa yoonu murid yëpp.
Toogaale nga fi yoonu murid yëpp.
Te noonu rek la demee nag.
Te noonu rek la demee.
Barab boo ci xam ni.
Barab boo ci xam ni.
Genn kilifa teew na fa rek.
Genn kilifa teew na fa.
Yoonu murid yëpp teew.
Yoonu murid yëpp teew nañu.
Ndax moom noo bokk lépp.
Ndax ñoo bokk lépp.
Benn teen rek a fi ne.
Te benn teen rek a fi nekk.
Ci la ñëpp di naan.
Ci la ñëpp di naan.
Kon noonu rek la demee.
Kon noonu rek la demee Guèye.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax nag.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax.
Di leen xamal ne sëñ Moustapha Sylla mi itam.
Di leen xamal ni man mii doon wax di.
Moom suñu doomi bàjjan.
Ñoom ñii seen doomi bàjjan laa.
Mën nañ ko wax lu ne, mën nañoo defante lu ne.
Maa ñoom kat lu ne la ñuy defante, lu ne la ñuy waxante, waaye ñu bari nag nañ téye seen àll bu ci seen yoon nekk.
Waaye moom mii.
Waaye man mii di wax ak yéen.
Yàlla daa dogal ci moom.
Yàlla daa dogal ci man.
Nii muy waxee ni la mel.
Nii may wax ak yéen noonu laa mel.
Maanaam doonul koo xam ne.
Doonuma koo xam ni.
Moom day wax rek te du ko jëfe.
Damay wax rek ci duma ko jëfee.
Waaye li muy waxee nag du ko jëfe.
Waaye lii ma leen di wax man ci loolu laa bëgg a nekk.
Ndax ab sëriñam ci boppam.
Ndax sama wasila bi ma sukk jébbalu dey.
Mu bokk ak moom lépp.
Ma bokk ak moom lépp it.
Muy sëñ Mbay Sylla moom yi.
Muy sëriñ Mbay Sylla moom yi ma doon tudd.
Nga xam ne sama waajur di sama kilifa.
Nga xam ne waajuram di kilifaam.
Di sëñ Bass alxuraan.
Di sëriñ Bassirou Fall alxuraan.
Am na loo xam ne moo ma ko waxan.
Am na loo xam ne sëñ Bass alxuraan moo ko wax la boppam.
Waaye sëñ Mbay itam.
Waaye sëñ Mbay itam.
Daa am benn bis man mii.
Nee na dafa am benn bis moom mii.
Mu ne ma fu ma toog.
Mu ne ko sëñ Ngunda, man sëñ Mbay de fu ma toog.
Moustapha Sylla mii ma fa bàyyi.
Moustapha Sylla mii moo ma fa bàyyi.
Te lépp luñ fay jëfandikoo.
Te lépp luñ fay jëfandikoo it.
Jàppal ni moo ko fay indi.
Jàppal ni Moustapha mii moo ko fa indi.
Loolu sëñ Baye ma ko waxoon.
Loolu nee na sëñ Bay moo ko waxoon.
Te loolu xam naa ko ci moom.
Ca loolu sëñ Ngunda nee na xam na ko.
Ci moom.
Ci man mii.
Kon lii muy wax it.
Nee na kon lii ma leen di wax.
Da koo jarabu nag ci yoon wi ba xam.
Dama koo jarabu jàngat ko ci yoon wi ba xam ko.
Ndax yoon wi nag.
Ndax yoon wi nag moom Baye Sall.
Toujours daa am loo xam ne dama koy wax.
Toujours dafa am loo xam ne nee da koy wax.
Ndax nekk ci mbir.
Ndax nekk ci mbir.
Te doo ca seet sa bopp.
Te doo ca seet sa bopp.
Doo ca jarabu.
Doo ca jarabu.
Sa bopp.
Sa bopp.
Ba xam li nga àndal.
Ba xam li nga àndal lu mu doon.
Moom teguma ko muy fulla.
Sëñ Ngunda nee na leen tegul loolu muy fulla.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Da ngaa wut kilifa ba teg ko ci sa kanam.
Dangaa wut kilifa ba teg ko ci sa kanam.
Fab yoon wi teg sa kanam.
Fab yoon wi teg ci sa kanam.
War ngaa jarabu yoon wi.
War ngaa jarabu yoon wi.
Natt sa bopp.
Natt sa bopp ci yoon wi.
Ba xam lii nga nekk.
Ba xam li nga nekk.
Lan la.
Lan la.
Loolu kenn ku ne.
Loolu kenn ku ne murit yi.
War nga koy def.
War nga koy def.
Baa ku ko dul def rek amu fulla.
Baa ku ko dul def amoo fulla.
Loolu.
Loolu kat.
Moom rek la Moustapha mi di leeral.
Loolu rek laa doon leeral ci murit yi.
Kon ñoo ngi sant nag.
Kon nee na mi ngi sant bokki taalibe yëpp.
Di sant yi sëñ Ablaye Ndiaye mii.
Di sant it sëñ Ablaye Ndiaye mii ma doon wax.
Baye Sall mii moo boole woon.
Sëriñ Saliou mii moo ko boole ak moom.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Sëñ Basiiru Mbakke.
Sëñ Basiiru Mbàkke.
Moom sëñ Modou Fati Xari.
Moom sëriñ Modou Faati Xari.
Mooy wasilaam.
Mooy wasilaam di buntam ci sëñ Touba.
Waaye sëñ Seex sax a jëkk di sëriñam.
Waaye sëñ Seex sax moo njëkk di sëriñam.
Ba mu nelawee mu new ci moom.
Bam nelawee mu dem ci sëñ Basiiru.
Waaye Baye Sall mii moo ma boole.
Waaye Baye Sall mii moo ko booleeg moom.
Waaye daa fees dell ak Seex Ibra Fall.
Waaye nag daa fees dell ak Seex Ibra Faal seen maam.
Bëgg Seex Ibra Fall.
Bëgg Seex Ibra Faal lool.
Ba tey loolu Moussa mi doon leeral.
Ba tey loolu it moom laa doon leeral léegi rek.
Ci moom.
Ci moom mii.
Kon ñoo ngi koy sant bu baax.
Kon neen mi ngi lay sant bu baax sëñ Ablaye.
Day wëllërewu Baye Sall mi.
Day wëllërew sëñ Saliou Yàlli mii.
Jaxasoo ak moom lool.
Jaxasoo ak moom.
Kon ñoo ngi sant ñëpp.
Kon nee na ñu ngi sant ñëpp.
Di sant bokki.
Di sant bokk yi.
Bokki Baye Sall yi.
Bokki Baye Saliou yii.
Ñi sant Yaali.
Ñi sant Yàlli.
Ak ñu mën a sant rek.
Ak ñeneen ñun mën a sant rek.
Te bokk ci bokk gi.
Ca bokk ci bokk gi.
Ndax bu fekkente ni.
Ndax bu fekkente ni.
Baye Sall mi saam la dëkk.
Baye Sall mii saam la dëkk.
Waaye ak bokk ko indi.
Waaye ak bokk moo indi bis bi fii.
Kon jaxasoo naa ci bokkam.
Kon jaxasoo na ak i bokkam.
Jàpp na ay bokkam.
Jàpp na it ay bokkam.
Waaye ay bokkam it jàpp nañ ko.
Waaye ay bokkam it jàpp nañ ko.
Kon loolu.
Kon loolu.
Lu am solo la.
Nee na lu am solo la sëñ Saliou.
Ñoo ngi leen di sant.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax.
Di sant ñëpp rek.
Di sant ñëpp rek.
Ñu mënta ñàkk a yëkkati kàddu.
Nee daa mënta ñàkk a yëkkati kàddoom rek.
Waaye li ñi fi jaar.
Waaye ñi fi jaar ñëpp.
Li ñu wax lépp.
Li ñu wax lépp.
Waxaale nañ ko ñëpp.
Waxaale nañ ko ñëpp.
Te genn kàddu rek doy na.
Te genn kàddu rek doy na.
Kon.
Kon.
Baye Sall mii itam.
Sëñ Saliou mii itam.
Kër gii mu bokk.
Kër gii mu bokk.
Caaxaanewu ko.
Caaxaaniwul kër gi de.
Lu mu fonk la.
Kër gi lu mu fonk la.
Lu mu jàpp la.
Lu mu ku jàpp kër gi la.
Ku jàpp kër gi la.
Nee na ku jàpp kër gi la nag.
Ku jaxasoo njabootu.
Ku jaxasoo njabootu kër gi la.
Ci lépp nag.
Ci lépp nag.
Kon moom sant nañ ko bu Ndax looloo waral suñu jataay bi.
Kon sëñ Saliou sant nañ ko bu baax. Ndax loolu moo waral jataay bi.
Ndax bu loolu amuloon.
Ndax loolu kat sëñ Saliou Yàlli bu amul woon.
Mën naa bañ a demee nii.
Nee na mën naa bañ a demee nii.
Waaye nag.
Waaye nag.
La ko ca war.
Nee li la war ci kër sëñ Bassirou Fall alxuraan.
Ma ngi cay dox, ma ngi cay wax.
Yaa ngi cay dox sëñ Saliou Yàlli, yaa ngi cay wax.
Bañ ràññee nañ ko.
Ba ñëpp ràññee la ci baax.
Kon bokki taalibe yi.
Kon bokki taalibe yi.
Muy dëkkandoo yi.
Ñuy dëkkandoo yi.
Ak xarit yi.
Ak xarit yi.
Ak wëllëre yi.
Ak wëllëre yi.
Ak soxna yi.
Ak soxna yi.
Suñ ñu ngi sant ñëpp.
Sëñ bi nee mi ngi sant ñëpp rek.
Ñaan daal.
Nee di ñaan daal képp ku fi nekk.
Ku fi teew rek.
Képp ku fi teew.
Aaju joo am.
Aajo joo mën a am.
Yàlla na ko sama borom faj.
Yal na ko sama borom faj.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Sant nañ baax rek.
Sant nañ bu baax rek.
Suñu jotaay bii daal.
Nee suñ jotaay bii daal.
Yàlla na suñu borom nangu lépp rek.
Yal na suñu borom nangu lépp. Allahumma amin.
Lépp di tawféex.
Lépp di tawféex.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Yomb na ko.
Yomb na ko it.
Yàlla nañ ko defal.
Yal nañ ko defal nag.
Ci barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Kon ma jox sëñ Birahim mu wax ñaari kàddu rek, waaw.
Di nuyu bokki jullit yi fi teew yépp. Noo ngi jiital ci nuyoo bi itam kilifa ak jataay bi muy Sëriñ Ngunda, moom Sëriñ Bassirou Alxuraan, di ko jox wàccuwaayam baax, di ko jéggulu ci kàddu yi ñu yëkkati ci ronam, waaye barkeelu la ci ñun ak cant la it ci ñun. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ko guddal fanam, dolli ko wérug yaram, bali way jur wa yéeneen muy Sëriñ Bassirou mu àggale ko ba naal yo fi boppam ba àggale. Barke Xaadimul Mustafa, barke Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax. Daanaka boo yëkkatee sa kàddu waxaaleel nga ñu fi teew ñëpp, ndax Yoon wi yoonu Cheikh Ibra la, waaye jataay bi jataay Cheikh Ibra la, ndax jataay bi sab jataay la. Di ñaan Yàlla yàggal la fi lool, ndax képp ku jaxasoog yow ku nekk, wax dëgg si Yàlla, jamono bu ne def la yàkkawli ko ak di yittewoo dajeeg yow, ndax oyof gi ak laabiir gi. Ku xam Sëriñ Ngunda xam ne oyof rek mooy aw melokaanam. Nii mu mel na la mel ca ëttam, mel ko foo man dajeeg moom. Di nit koo xam ne kuy jaxasoog moom da ngay jàpp ne yow rek lay sa nitu bopp. Kon nu ngi lay ñaanal Yàlla suñ borom mu dollee guddal saw fan te wéral say cër. Nun ñii di yëkkati sunu kàddu ci kàddu Sëriñ Moustapha ak sunu teewaay, nun ñi yépp dugg na ci sa biirub teewaay. Ba nga teewee rek nga teewaaleel ñëpp. Nun ñii sëriñ lañ la jàppe, nun ñii mag lañ la jàppe, nun ñii wayjur lañ la jàppe. La nga doon ci njabootu Sëriñ Basiru ga nga fa bàyyi ak gi nga àndal ñëw, loola rek nga doon ci nun. Kon jàppal ne lépp loo sañ ci ñooña sañ nga ko ci ñun. Nu ngi lay bàyyi xel ci fànn gépp, di sàkku sa ñaan itam bu baax a baax, di la roy, di la nawloo, di la fonk te di la doyloo. Di ñaan ci barki Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra sa maam, Yàlla na nga mottali sa yéeney way jur barki Alxuraan. Di siyaare sang bi doon yëkkati kàddu, di bokk ci sa njaboot ak njaboot gi nga àndal yépp. Wax dëgg si Yàlla, kàddu mi rafet na, matale na. Dañuy barkeelu rek. Li tax nag nuy yëkkati kàddu, sa taalibe bopp bii nga xam ne moo woote bis bii nu wuy si ko, muy Sëriñ Saalihu Yaali, dañoo jaxasoog moom. Ndax sunu xamante ak yow mën nañu ne ci moom la gën a yaatoo. Ak doonte képp koo bokkal yoon wi xam na la, ràññe la ngir wayjur wa ak doxiin wi. Waaye sunu jaxasoo yaatu gi mu yaatu, ginnaaw Yàlla ci moom la ko suñ borom jaarale. Kon nii mu wommate sang boobu ngay seede indi ko ci yow, noonu la ko defee ci noonu, def ko ci keneen ak keneen. Loolu nag day firndeel ak bëggam ci yow. Nu ngi lay seedeel ne moom Sëriñ Saalihu moom, sa jëmm ji yéemalewu ko ak dara. Képp ku muy tudd daf lay jiital soog ko cee teg. Man mii rek ba bërki biig bi ñuy waxtaan maa ngi moom, fekk booba sax nekkuma fi, ñuy waxtaan ci bis bi, ba ma yëkkati kàddu, yow la jiital teg ci comme ciy soog a teg. Mbiram yépp biir ak biti yow la, te xam nañ ne yemalewu la ak dara. Bokk na ci li tax ñu gën koo naw noonu, gën koo jàpp sa jëmmi bopp ji ni mu ko def. Ndax dama mas a toog ci ëttub sëñ Daam Jaane, man ak Sëriñ Moustapha ñu ànd toog fa. Sëñ Daam Jaane ñuy waxtaan, ñu jox ko addiya, mu reetaan comme ni mu daa def ne mu xoromoo wan. Daa di sant wax lu bari, daa di ne nii la am murid nii lay def. Daan ne képp ko wax ne sama teenum maam rek laay naane, bul génn sa kër, boo tukkee aw mar dina la rey. Loolu la waxoon. Sama waajur daf daa wax lu bari ñuy dégg si ñam sotu, mooy wax ne ab taalibe dafa war a yor melokaanu garab gu neex, garab gu am meññet mu neex. Nee na dàtt bi ci benn place rek lay sax, waaye meññet bi nag dinañ ko sëf ci gaal jéggale comme ndox mu dem ci réew ak réew, dinañ ko sëf ci avion jaarale ko ci jaww ji mu dem réew ak réew, waaye moom dàtt ba nag ci benn barab rek lay sax. Nee na ab taalibe nag noonu la war a mel, dafa war a sax ci benn barab te fu njariñ nekk mu di ko jariñoo. Loolu li ñu ci dalal sunu xel ci yow mooy Sëñ Saaliw Yaali mi xam nañ ne def nga loolu ci moom, te it yemalewut sa jëmm ji ak dara. Nu lay seedee it sun kàddu gii nu yëkkati, li tax nu ko yëkkati ci sa kanam bala ngay yéwe ko mooy dafa nekk ak nun fee ca saam, ñu di ay dëkkandoom, ñu bàyyi ko fa ñëw fekk si ko fii. Man mii wax dëgg si Yàlla moo ma tax a ñëw Touba, moo tax ma bàyyi te yi ma nekkan dagg ko ñëw Touba ngir Yàlla ak bisam bii. Te xam naa ne bari nañ mbooloo mu nekk fii ñoo xam ne saam lañ bàyyi ko, te saam nag moom yàggagu fa lool. Kon dafa mel ni yar bi nga xam ne bokkam yi muy sëñ naasi ak ñi mu bokkal way jur def ci moom, yow itam nga def ko ci moom ak sëriñ bi, dafa mel ni indi na ko saam. Ndax li waral mu woote ñun ñëpp ñu dagg suñu yitte ñëw fekk si ko fi, loolu jikko la. Te xam naa ne bu woote waatan suba it ñu ñëwaat. Mu ngi lay seedeel ne taalibe la, te it Baay Faal la. Xam nañ ne Baay Faal la bu wér a wér, ndax xam nañ ne yemalewul sa jëmm ji ak dara. Nu ngi lay seedeel ne nit ku baax la, ku jub. Gox bee ñu bokk nekk de, wax dëgg si Yàlla mësunoo dégg ci sunum nopp wala ñu teg bët wala ñu dégg kenn ku wax ne Baye Saliou wax na ab safaan wala mu def ko jëmale ko ci nit wala jëmmi boppam bi. Loolu moom mësutaam. Jamono bu ne ay àndandoom ginnaaw bu wàccee fa muy liggéeyal, àndandoom yëpp mooy jànkate xasida yi, Ñuy waxtaani sëriñ bi, jàngalekat alxuraan yi ak doomi soxna yi. Baye Sall mii ñoo di xaritam. Loolu nu ngi la koy seedeel bu baax, di la seedeel ne man mii di wax sama xarit la, man sama xarit la. Maa ngi la koy seedeel bu baax a baax, sama xaritu bopp la. Wax dëgg si Yàlla, lu ma nekk maa nga ca, lu mu nekk maa nga ca. Te nag xam naa ñu baree bari ñoo xamante ne bii jiitu ma di ko xam moom, te li ma séq ak moom séquma koog ñëpp. Kon nu ngi sàkku Faal nga dolli nu koo ñaanalal bu baax a baax, Yàlla suñ borom gën koo kàttanal, ndax xam nañ ne Seex Ibra doo nga ko ñor ak taalibe doo nga ko ñor. Yow mi nga xam ne yaay léppam nag, addina sépp suñ maaseen ñaanal ko mu jariñ ko benn, boo ko ñaanalee mennum yow mu jariñ ko junni, ndax yaay léppam. Kon nu ngi sàkku doonte yaa ngi ci nga dollu ni koo ñaanalal baax a baax. Nu ngi lay jégglu baax ci kàddu yi nag baax a baax, ndax boo yëkkatee kàddu ba daaneel waruñ cee teg gàddu, waaye xëy na sunu yëkkati kàddu mu dugg ci sam nopp jombut moos muy pajug aajo ci noonu rek Faal. Kon nu ngi ñaan Yàlla yàggal jataay bi, defal la tawfeex. Noo ngi jégglu baax di siyaare nag taalibe yi Sëñ Tuubaa yi fi nekk yëpp, xàmmi nañ ñëpp, kenn ku ci nekk mën nañoo jaar ci turam, mu di ay bokkam, mu di jànkati xasida yi, mu di communicateur yi, mu di sëriñ daara yi, mu di doomi soxna yi. Daanaka mën nañ ne ku di wóllëreem rek xamante ne ñoo moom. Ñu ngi leen di silaayam yéen ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen tawfeex. Noo ngi jéggalu baax sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin. Te xel bali na aaj yëpp faju, nan jekku addi ak njël bañ a tële ba na sëgg lu nu làmb nan daj gatatu biir ak bu biti. Amin, amin.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.